Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rekk ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rekk, duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne rekk tënku nga ci, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw rekk, ñu ñaan leen lu ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rekk yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi lay ñaan ngir jëmmi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonentu bu tedd bi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyam. Boo noppee rek ñu ñaan la ngir jëmmi seyduna Muhammad, nga daldi abonné ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indi. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Ku ko def rek jërul woote, am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Secret yi ñu fiy joxeet nee naa leen, ku mën a bind bindalal sa bopp, ku mënta bind utal ku la bindal, jërul woote, ndax ñun woote wuñu, defuñu it commerce. Ku mën a bind bindalal sa bopp, ku mënta bind utal ku la bindal. Boo amul ñaar yooyu yépp nag, boo jaaree ci sunu WhatsApp bii nga xam ne sama doomu ko yor, daañu la wax naka ngay def ba am ca nga fay bind bi, ndax bind dafa metti, da ngeen di fay bu ngeen ko bëggee. Waaye nag ku am ku la bindal moom na la bindal, ku mën a bind it bindalal sa bopp. Defe naa lii leer na nag. Waaw kay, di wax ne tey rek dañuy ñëw indi leen secret boo xam ne képp koo xamante ni bii jëkkër daf laa jafe, wala képp koo xam ne soxna moo la jafe, defal secret bii may wax. Képp koo xam ne Yàlla namm na ci sa dund nga am boroom kër, wala képp koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala namm na ci sa dund nga am ci soxna, secret bii boo ko defee doo génn juróom-ñaari fan yi te amuloo ko. Ku ko def te amoo ko moom, bay boo nga dem continuer rek sax ci jaamu Yàlla la nga ko doon def, te xam ni bokkoo ci ñi nga xam ne ñoo war a sëy. Ndax am na ñoo xam ne nag duñu sëy mukk nag. Ni mu amee jigéen ñoo xam ne duñu am doom mukk, noonu la amee jigéen ñoo xam ne duñu sëy mukk, am góor ñoo xam ne duñu am soxna mukk. Loolu Yàlla da koo dogal. Secret bii dama ni ku ko def Ba 7 fan yi jeex te déggoo alxayri, baye boo nga noppalu. Waaw, loolu man maa leen ko wax, ndax tey dinaa leen jox secret boo xam ne tey képp ku Yàlla namm ci yow am borom kër rek, boo ko defee Yàlla indi borom kër. Képp ku ko def te namm ci am soxna rek, boo ko defee ba pare Yàlla indi la soxna. Te nag soxna sa gën lay doon wala borom kër ba gën la la Yàllay jox, incha Allahu taala, ci barke leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, li ngay def mooy bindal basmala, bismillahi rahmaani rahim, ngay bind 1111. Soo paree nga bind salaatu alal nabi yi boo man, wala salaatul fatiha, wala salaatu alal nabi boo man, nga bind ko 1111. Soo noppee nga bind fatiha, aaya boo jot nga dugal ci alam nasara ba mu jeex, dugal ci suratu fatx ba mu jeex, ba nga am ci 41 fatiha. Soo noppee nga jël alam nasra, juróom ñetti aaya la, aaya bu nekk danga koy bind 1111 ba 8 aaya yi nekk ci alam nasara jeex. Nga jël surat al fath, 29 aaya la, aaya bu nekk bind ko 1111. Bu ko defee alam nasara yi day ñëw ci 8888, suratu fath ñëw ci 32 219 ci ay aaya yoo bind. Soo paree nga jël astaxfirullah, nga bind ko 1111, nga bindaat tëjee war ko ak salaatu alal nabi boo man, maanaam ba nga ko ubbee woon moom nga koy tëjeewaat 1111. Allahu akbar. Soo paree da ngay wut guro, guro ngay wut, guro 14 nga ci wut, 14 nga ci wut, maanaam 14 ngay wut ci doomu guro, nga def ko ci biir càngat gi. Nga wut lu ñoo wax timin timin ak waswasoor, nga def ko ci biir càngat gi, nga sangoo ko 7 fan. Waaye sangu boo sangu rekk génneel ñaari doomu guro saraxe ko. Bu dee jigéen nga, góor nga koy sarax, bu dee góor nga, jigéen nga koy sarax. Heure boo sangoo rek génneel ñaari doomu guro joxe ba muy 7 fan. Incha Allahu taala, kii moom ku ko def ñu takk la, werante newu ci. Waaw nag, li tax ma génne ko nag, dañ koo def nag mu leer naññ, mu confirmé wu, ndax ñun duñu waxantu, te lépp lu ñu leen jox alxuraan la. Bu ñu fi joxee lu wuuteeg alxuraan, baleen fa, bu leen ko laal. Lii waxu sunu borom la, du sunu wax. Te nag ñi may dégg ñu naan dañuy essayer, kuy essayer jërul ngay def alxuraan, kenn du ko essayer, ndax boo ko essayer du jàpp, du la jariñ dara. Waxu sunu borom nga ne danga koy essayer, loolu ñàkk worma ci la yem, ñàkk worma ak ñàkk teggin mënul weesu alxuraan nga ne damay essayer. Loolu ñàkk teggin la ak ñàkk orma. Waaw, ormal leen alxuraan ji. Alxuraan nga ormal ko mooy ormal nga Yàlla subhaanahu wa taala, ormal nga Seydina Muhammad, ndax ci moom la wàcc. Lu toll ni waxu borom bi tabaraka wa taala nga di ko jëfandikoo, amoo ci benn yaqiin naan damay essayer. Damay faral di wax ni képp kuy essayer alxuraan doo ci am résultat, doo ci am ndam mukk. Alxuraan kenn du ko essayer, da ngay gëm def mbaa nga bàyyi. Defe naa lii leer na. Gëmal def mbaa nga bàyyi. Booy jóg di ñëw pour wut ko ni damay dem essayer ji, jërul nga yàq sa tànk Dara du ca baax, la ngay wut dara du ca sotti. Te nag di nga dajeek mbugalam, di nga dajeek rëbb, dana la rëbbu moom Alxuraan, dina la rëbb ndax danga koo gëmul, ndax danga ne da ngay essayer ci. Bàyyi leen loolu. Kon képp ku boroom kër jafe wala képp koo xam ni soxna jafe na la, incha Allahu taala, bi barakati ormati Cheikh Ahmad Tijaani Chériful Akbar, ñi ngi waat ci barkeem, di waat ci barke Serigne Babacar, ñi ngi waat ci barke leeru yonent bi Seyduna Muhammad. Lii ku ko def sellal ko, incha Allahu taala, bu Yàlla nammee ci yow sëy ci sa dund, doo génn 7 fan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.